Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum sama gaañ yi, tey le jeudi 11 janvier 2024 pour dellu soit ak yéen seen actualité nationale ak seen actualité géopolitique mondiale. Ginnaaw assise de la presse francophone bi nga xam ne réewum Sénégal moo ko doon dalloo te son excellence monsieur Macky Sall doon ko présider, ak kaddu yi nga xam ne jotoon na ko yëkkati jëmale ko ci presse sénégalaise bi, kii nga xam ne moo nekkoon Babacar Fall indi ay tontu jëm ci kaddu yi nga xam ne njiitu réew mi yëkkati woon na ko. Mu nekk nag ay kaddu yi nga xam ne jural na ko ay menaces de mort ak ay kaddu yi nga xam ne daanaka dañ ko yëkkati ci jëmmam jooju noonu. Waaye moom mbiram mën nañoo jàpp ne lu sedd la par rapport ak ay naataangoom, ndaxte bu ñu fàttalikoo ñii nga xam ne Pape Alé Niang, Serigne Saliou Gueye ak yeneen journalistes yi nga xam ne ñenn ñi ñu ngi ci kaso bi ba léegi, ñoom amuñu chance bi nga xam ne Babacar Fall am na ko, ndaxte Babacar Fall moom ak nu mu mënti demee mu ngi kon di def liggéeyam, di yeewoo këram. Waaye ñooñu jot nañoo mos kaso ci chronique yi nga xam ne def nañ ko wala ci article yi nga xam ne jot nañu ko bind wala ci kàddu yi nga xam ne dañ koo jëmale ci njiitu réew mi. Donc moom bu defee chronique bi nga xam ne jàpp nañ ne chronique journalistique la, mu teg ko ci lépp li nga xam ne dafay dem ci liggéeyam, mu toog di continuer def liggéeyam, moom mën na sant Yàlla parce que menace dong la jot. Mu neew ma nag menace yi lu baax la, ndaxte menace de mort moom lu garaaw la, te kenn amul sañ-sañ ci un état de droit di menacer doomu jàmbur, mooy maanaam jël sa téléphone di wax diw naa la faat wala naa def nangam nangam. Moom bu esté en justice, ñii nga xam ne def nañ ko menace de mort yooyu noonu, ci yoon dañ leen war a teg loxo, ndaxte jaaduwul ci un état bi nga xam ne c'est un état de droit, nekk une démocratie, ay nit di def ay lu ñuy wax ay menaces de mort. Waaye lu ñu mënti wax rek, moom mbiram par rapport ak ay naataangoom tane na, ndaxte ay naataangoom yu bëri la ñu daj, li ki mel ni ay Pape Ndiaye, li ki mel ni ay Serigne Saliou Gueye, li ki mel ni ay Pape Alé Niang, ñoom jot nañu tëdd kaso ci ay chronique wala ci ay kàddu yi nga xam ne dañ koo yëkkati jëm ci actualité politique bi. Léegi nag xam ngeen ne jamono yi Sénégal yépp mu ngi xaar taaxirlu deuxième passage bi nga xam ne candidat yi war nañ koo jàll ci Conseil constitutionnel bi nga xam ne nee nañ seen dossier de candidature dañ koy étudier dans le fond, mooy maanaam dañuy xool ndax lii nga xam ne moom la sart ndey réew mi wax jëm ci wàllu caution, jëm ci wàllu ay sañ-sañ, mooy maanaam ndax yow tu es de nationalité sénégalaise, ndax yow amaloo état du Sénégal bor, ndax yow am nga casier judiciaire bu vierge. Foofu nag la coow li di gën a maanaam wulee ñaay, ndaxte foofu la ñuy xaar ñan ñoo war a bokk définitivement pour jongante ak ñan li nga xam ne ginnaaw bu ñu jàllee parrainage bi du ñu jàll étape boobu noonu, mooy maanaam segg bu mujjee bi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel bëgg amal, moom la Sénégal yëpp toog di taaxatlu. Waaye ñii nga xam ne dañ leen recalé jëm ci mbir moom noonu, ñoom dañoo def seen collectif te bokk na ci ay kàngam politique yu mag yi ki mel ni Mimi Touré, li ki mel ni Aïda Mbodj ak ñeneen kàngam politique yi nga xam ne yàgg nañ ci langue politique bi. Ñu jàpp ne mbir yi nu mu jaaree, nu ñu ko doxalee jaarul yoon, maanaam jalgati bu leer la, jalgati bu fës la jëm ci lii nga xam ne ñoom dañ ko collecté, mooy moo xam ay données wala ay parrainage yi nga xam ne ut nañ ko, ñu ñëw la ñu joxe woon uteeg lañ leen delloo. Ñoom nag dinañ du ñu bàyyi mbir mu sedd, ndaxte ñoom ñëpp booloo nañ def benn ŋànk def pour fas yéene def ay recours wala pour fas yéene jàmmarloog lii nga xam ne mooy Conseil constitutionnel, ndaxte ñoom jàpp nañ ne lii nii bu fekkee ne moom lañ nar a demee élection, daanaka élection yi jalgati nañ ko ba noppi, ndaxte kenn xamul fichier bii nga xam ne moom la Conseil constitutionnel utilisé pour mën a segg ay parrainage. Léegi nag ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Dama bëgg nag bi yoon ngeen déglu ma ak xel, ndaxte xam ngeen ne wax nekk lu jafe la, te man de damay def benn exercice bi nga xam ne ginnaaw ci penc mi laay wax, te ñii nga xam ne ñoo may déglu bëri nañ lool, macha Allah, te ku si nekk am nga sa xelu bopp, am nga sa dégg-dégg bopp. Balaa maa wax jëmale ko ci penc mi, dinaa wëndeel sama làmmiñ ñett juróom-ñaari yoon, mooy maanaam sept fois, te teewul même bu fekkee ne sax le fait que ma wëndeel sama làmmiñ juróom-ñaari yoon mu am ci jumte, damay ñëwaat ba ci yéen ma jéggul leen ne leen damaa juum. Xam ngeen bi may def actualité géopolitique mondiale di ko jëmale ci chronique bi nga xam ne mooy opération spéciale bi nga xam ne seen xarit mu ngi koy amal di Vladimir Poutine, la ma wax lu leer naññ la jëmale ko ci chef d'état-major général bu armée bu Fédération de Russie. Dama ne bi may njëkk def vidéo, am na ay rumeur yu bëri yi nga xam ne mu ngi daw ci Fédération de Russie, ñuy wax ne Valéry Gerasimov dafa faatu, te loolu Armée bu Fédération de Russie dëggalu ko, armée ukrainienne dëggalu ko. Coow li bi ma ko jotee yàgg na, mais man bugguma di dawal ay humeur. Li tax ma indi sujet boobu noonu ci penc bi, ndaxte man musuma dox ci humeur. Dafa am benn général russe bii nga xam ne dama leen tafal photom, moom moo ñëwaat ci mbir mi ne bu fekkee ne Valéry Gerasimov faatu na, perte bu jéggi dayoo lay doon ci armée Fédération de Russie. Waaye loolu du tee opération spéciale bi dagg, loolu du tee Vladimir Poutine dellu opération ci lay gën a dogu pour maanaam gën a ñoŋal li nga xam ne mu ngi ko def ci terrain bi. Yaakaar naa ne kaddu yooyu leer na nañ. Taxawuma wax ne de façon affirmative ne Valéry Gerasimov dafa faatu. Dama leen indil lii nga xam ne mooy actualité, ndaxte loolu bi ma ko njëkkee gis, toog naa diir, maanaam avant ma leen koy baaxee. Li tax ma indi sujet boobu noonu, dafa nekk li nga xam ne dafay enflé, mooy maanaam ay sites yu bëri ñu ngi koy reprendre, mais man sites yooyu sax taxuloon ma indi ko. Li tax ma indi ko mooy général russe bii nga xam ne dafa bokk ci armée Fédération de Russie, moom moo ñëw indiwaat ci mbir moomu noonu, ma tafal leen photom. Donc li ma wax leer na. Léegi nag, bu fekkee dafa am ñi nga xam ne seen dégg-dégg dafa des wala ñoom lu ñuy comprendre, parce que déggaat naa ci ay saaga, déggaat naa ci ay xas, déggaat naa ci lu nekk, te loolu man loolu néewuma sax miis naa ko, ndaxte su ma nee ñii nga xam ne yàgg nañ du ma suivre war nañ xam te comme war nañ comprendre yenn mbir yu bëree bëri. Waaye bu fekkee ne su nit ki bu la waxee, yow nga am benn réaction premier degré, mais maanaam yow doo déglu nit ki lam fa mu waxee ak nan la waxee, diñ dellu soit di justifier, dafay doon li nga xam ne lu méttee métti la. Te loolu exercice boobu noonu bëggatuma ko sekk ak yéen. Ñii nga xam ne daal li may def comprendre nañ ko te miis nañ ko, nañ continuer dem. Mais ñii nga xam ne nag ñoom premier degré lañu dégg, mais maanaam boo waxee ñoom, au lieu ñu déglu bu baax la nga wax, dañ koy teel a interpréter te yow waxoo ni mel. Li ma wax, waxuma, musuma taxaw fii ne Valéry Gerasimov dafa faatu. Damaa indi lii nga xam ne moom la ñëpp wax, rawatina lii nga xam ne moom la général russe bi wax, ma tafal leen photom ñe leen bu fekkee ne kii di Valéry Gerasimov dafa faatu, loolu dina nekk perte bu rëy, waaye du tee kii di ñu ngi koy waxatee Vladimir Poutine dellu ginnaaw ci opération spéciale bi. Foofu nag laa yem ci sujet boobu, ñëw ci lii nga xam ne nag moo xew ci mer de Chine, ndaxte jamono yi réewum Chine yëngatuwaat na. Lu ko yëngal mooy Taïwan bi nga xam ne nee na ci njabootam la bokk, ci askanam la bokk, ci territoire am la bokk. Xam ngeen ne Taïwan dafay amal ay élection, te kii nga xam ne moom la ñu wax ne mooy favori di Lai Ching bi nga xam ne tafal naa leen photom, moom parewul pour may Chine dara. Te loolu nag nee nañ Xi Jinping nee na kooku bu faloo danger bu rëy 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 la pour réewum Chine. Te réewum Amérique moo nar a superviser élection yooyu noonu, ndaxte réewum Amérique yónnee na ay mandataire. Chine nag artu na réewum Amérique, nee na ko bul dugg ci élection yi nga xam ne moom mooy am ca Taïwan ba cay dugal sa loxo. Waaye xam ngeen ne réewum Amérique mësul làqatu, moom dafa jàpp ne lii di Taïwan ab démocratie la, moom mu ngi koy jox ay ngànnaay, parce que am na ay contrat d'armement yu bëri yi nga xam ne dox na ci diggante Taïwan ak réewum Chine, ba ay système de défense ak ay moyens jumtukaay yépp. Mooy maanaam Taïwan moom mu ngi waajal boppam, ndaxte ñi nga xam ne ñoo téye nguur gi ñoom itamit fas yéene wuñu benn yoon may dara lii nga xam ne ñoom mooy réewum Chine, parce que ñoom jàpp nañ ne gis nañ fii nga xam ne Taïwan fa la jaar ginnaaw bi ko Chine, Hong Kong fa la jaar ginnaaw bi ñu ko Chine récupéré, bi ko Anglais yi yoree, mu nekkoon benn démocratie, benn dëkk bu naata naat nga xam ne daanaka lépp li nga xam ne commerce mondial la, Hong Kong la doon jaar, mu nekkoon pôle bi ëpp solo pour wàllu business. Tey bu ko Chine jëlaatee, maanaam mbir moomu delluwaat na ginnaaw. Ñii nga xam ne nag ñoo doon incarné loolu, ñoom ñëpp daanaka teg nañ leen loxo, ay daan yu diis a diis lañ leen daan. Taïwan nag loolu lay bañ a mujjee, ndaxte boo nekkee démocratie nga sax si, nga yàgg si, nga war a dellu ci lu ñuy wax régime autoritaire. Loolu Taïwan yi parewuñu ko pour dund ko, te ñoom ñëpp d'accord nañ ne def duñu def lu ñuy wax dem jébal ko ci lii nga xam ne mooy réewum Chine, ba tax ñuy waajal seen bopp. Zone boobu nag mooy fi ñuy wax Indo-Pacifique. Amérique, chinois yi ñu ngi naxarlu présence su américains yi foofu noonu ak xupp yi ak lii nga xam ne ñu ngi koy def, parce que nee nañ loolu nekkul lenn li nga xam ne loolu yéegal escalade bi, ndaxte américains yi wax naa leen ne ubbi nañ fay base. Dem nañ Australie ubbi fa base bu bees, dem nañ Philippines bii nga xam ne moo jàkkaarloog Chine ubbi fa base bu bees, ba pare nekk ci ginnaaw Taïwan di ko dooleel ci lépp li nga xam ne da ko soxla. Li laan bëggoon indil seen actualité nationale ak seen actualité géopolitique mondiale. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di la ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.